Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi safoo di baaxoo di seetaan C-Media TV, di am contentement ak mbégte di leen présenter seen émission SOS cas social. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, à chaque fois dañuy xool ñi nga xamante ni seen loxo jot seen ginnaaw, ñi nga xamante ni soxla nañ ku leen jàppale, ku leen dimbale, ñu taxawu leen. Ba tax na nag tey ñi ngi woon fii Moussante, doon seesi ki nga xamante ni mooy suñu tailleur bu ñaawul bi. Duma ko présenté, dama koy bàyyi rek mu nuyoo ko mbokk téléspectateur u C-Média yi koy seetaan ak mbokk internet yi. Su ko defee ñuy daal di jàll ci suñu waxtaan. Émission bi nag ñi ngi ci ànd ak waa agence immobilière Diaspora Sopp na bi bu El Hadj Mor Gueye Sopp na bi. Du ma def rek loolu, jox sama micro sama ki nga xamante ni moom laa am, ñuy soog di jàll si suñuy question. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér wér.
Tur bi nan la ak fan nga dëkk?
El Hadj Ñoxo si soxla, mais ñoo ngi ma gën a xamee ci Vieux. Waaw, man maa ngi dëkk Médina Fall, après avant centre Don Bosco bi, foofu laa dëkkee.
Foofu nga dëkkee.
Waaw.
Yow Vieux, lan moo waraloon sa toogaay ak lan moo waraloon sa feebar ba tax nga bëgg ko la jàppale?
Waaw, sama tawat moom tawat tànk la. Tànk bi, bi ma nekkee tout tànk lañ ma amoon benn métti bu loon nekk ci yaram bi noonu. Léegi bi mu nekkee gën a nekk xale, sama yaay woo sama baab daan ne ko Vieux dafa xëy yaram bi tey xaw a sutante. Mu ne ko waa jël ko nga yóbbu hôpital. Mais boobu hôpital yi demee woon comme ni mu demee nii, ndax boobu xale laa, presque bu ma amee presque ay 7 ans si lay yem. Ndax dañ ma jël yóbbu ma fii hôpital dépôt lañ ma yóbbu. Non seulement benn femme bu fa nekkoon sax, je me rappelle très bien, moo ma pikiroon, piqûre bi daal di raté. Waaw, léegi bi mu ratee, bi ma tëddee nelaw yeewu, ndax bi may yëg man maa yëgal sama bopp, mais bi may wàcc dañ maa foog. Bi ma ñëwee sama yaay tërë ma, sama yaay tam bi may yeewoon nag ma tëdd bu yàgg, sama yaay ne ma: "Ah, kii de tëraayam dafa yàgg, nañ ko yee." Mu yeewu noonu, muy wàcc ci kaw lal rek ma daa daanu. Waaw, tànk yi mënatul, tànk bi mënatul taxaw. Sama yaay daal tiit woo sama baab. Bi mu ko waxee, sama baab ne ko: "Ah, comme demee noonu léegi yóbbu leen ko hôpital régional." Ñu bind yóbbu ma hôpital régional. Bi mu yóbbu à l'époque docteur Bamba Diop, nem si Yàlla, moo fa nekkoon. Léegi bi ñëwee ñu xool, ñu ne kon foo comme piqûre bu raté nañ ko damm. Ñoom ñu damm ko, tabax ko, mais par la suite affaire bi normalul.
Kon ba piqûre bi ratee dañ koo damm tabaxaat tànk bi.
Waaw, dañ ko damm tabaxaat tànk bi.
Léegi bi ñu ko tabaxee noonu aussi, bi ñu ko demee tabaxaat ko, gisoo ci benn avantage?
Non, gis ma dafa gën a am problème sax, ndax li tax dafa gën a am problème, ñoom bi ñu tabaxee ba ñu war a ñëw defaat contrôle rajo, ñoom bi ñu defee rajo dañoo ñëw rajo, yax bi def nii, yax bi def lii.
Maanaam yax yi dañoo sutan.
Waaw, yax bi dafa sutan, dafa tegaloo, tegaloo, dafa sutante. Léegi bi ñëwee ñu wax ko sama baab sax demoon na sax ba kaas ne da leen ni dem bu ko yoon, mais benn jarbaatam moo ne ko bu ci dugg, comme demee nii léegi def leen traitement rek, lu ci Yàlla def ñu xam ne noonu la. Mais boobu yàgg ba léegi maa ngi ciy soox di dem, mais ba léegi nii gis ma solution. Mais nag li may gën a dem maa ngi sentir métit.
Depuis boobu ba léegi biñ tabaxaatee tànk bi mu sutante, depuis boobu ba léegi nga nekk xale à l'âge de 7 ans ba tey mi ngi ak yow te gisoo si benn avantage?
Non, boobu ba léegi gisuma ci benn avantage. Presque ay massage la loon ci def wala dampu, mais da ngay dem ba fur et à mesure léegi dootoo ko amati. Léegi bi Yàlla dogalee ne ma dugg ci métier di liggéey, mais li may dem di gën a toog, affaire bi damay gën a sentir affaire bi day gën a métti, day gën a métti.
Mais ci tànk bi jàng nga ci métier muy li nga xamante ni mooy tailleur ba mën sa métier lépp, yaa ngi ciy sooxaale ci tànk bi.
Waa, jàng naa ci école, dem naa ci jàngi arab, jàng ci école ba tey, jàng ci métier tey ba mën sama métier ba toog, lépp ci tànk bi laa loon ko, effort yi yëpp ci tànk bi laa loon ko defee.
Mais à chaque fois rek yaa ngi doon jël ay ordonnance, yaa ngi doon dem hôpital, traitement chaque jour yaa ngi ko daan def.
Waaw, début bi moom doon ma ko woon def, mais bi ma demee ba commencé jëm âge jël mag, mais dama naan dajante ay médecins yoo xam ne da loon wax naa ma bul su may dox nii, dañ naan ma bul looy liggéey, ma ne leen nangam laay téer laay liggéey, mais dañ naan ma bul toog toog bu yàgg, boo toogee del jug di dox tuuti, dina tax sidit bi du fasu noonu, waa du làggee. Mais fur et à mesure fan yi, at yi nii, 3 at yi nii ci ginnaaw moom maa ngi sentir ay douleurs yi métti yoo xamante ni mënatuma ko woon muñ. Looloo tax maa ngi ci remercier benn femme boo xamante ni tey ginnaaw Yàlla tey bi ma demee ba commencé waat di retrouver traitement moom la, muy Kumba Sarr. Waaw, Kumba Sarr mu ngi dëkk Sampaate, benn femme boo xamante ni macha Allah daal, moom dama koy ñaanal tamit tey dama ko koy wax, dama naa ko su ma demee tey ba am tey espoir, am yaakaar tey dem ba xalaat ne dinaa mun a doxaat tey nu ma meloon tey, Yàlla ak Yàlla, ndax moom Yàlla moo dogal moom moo ñëw fii rek di ma liggéeyloo, ñu sekk liggéey.
Mais finalement ma am lu ma koy defal, ma génn dox rek. Finalement moom mu gis ma, xëy na am lu mu santi ci yaram ak xolam. Ma ñëw, ñu génn, mu ne ma: "Ndax yaa ngi def ay traitement sa tànk yi?" Ma ne ko: "Wax dëgg Yàlla ko moom def ma ko, ndax aw ma solution tamit, aw ma moyen bi, aw ma solution, aw ma moyen bi. Lii ma nekk nii laa yaakaar, te soutien de famille laa ci, mais aw ma fenn pexe fu ma kii. Maa ngi ciy xalaat na, mais aw ma pexe." Si la ma ne: "Boo paree de ba pare, mun naa la am foo xamante mun naa la fa demal, boo demee def traitement. Man gën nag seer na, seer na trop nag, seer na, mais bu la Yàlla defaree ba nga am ay taxaw ñu la si jàppale, mun ngaa dem doxaat normal." Mu jox ma renseignement yi, man tam ma def dama ay démarches, dem foofu, dem wut rendez-vous, dem foofu def ay analyse, def analyse ba kayit yëpp pare. Kayit yi moo nekk nii.
Analyse yi nga doon def, yow kan moo la doon jàppale ba nga mën a def analyse?
Non, samay moyen bopp. Waaw, samay Si tailleur, waaw.
Ci tailleur.
Lu ma fortaatu lu ndaw dajale balaa rendez-vous ñëw, ma am lu ma demee paas dem Dakar. Damay yeew ay 5 heures du matin, 5 heures du matin dem mairie, jël oto dem Dakar, balaa fajar gi ma jéem a àgg hôpital. Soutien de famille laa, ndax sama papa dafa wàññeeku 2019, ma dese samay rakk, malgré am na ay mag, mais tamit ñoom dañuy tax dañuy taaba taaba rek, mais ñun ay soutien de famille lañu.
Yow yaa leen yor, yow maanaam daal soutien de famille nga, yow yaa da ngaa yor borom, yow borom kër nga, da ngaa yor famille.
Waaw, xam nga soutien de famille moom kër la, ndax lu dee dee yaa ngi xëy di def dépense, di fay courant, di fay luyaas.
Boole ko sa wér gu yaram.
Waaw, boole ko sa wér gu yaram. Xam nga loolu moom rek daanaka kër nga, kër la. Waaw, te daanaka li ngay fortaatu fii rek nga fay yóbbu, waaw.
Léegi amoon nga ay ordonnance yoo xamante ni bindaloon nañ la ko, ay analyse yoo xamante ni mi ngi ak yow.
Waaw, bindaloon nañ ma, ndax bi ma defee rajo yeeg def lépp ba pare, dañ maa bindal ay facture.
Léegi te waxuñ la temps bi boo ko amee dina la faj, wala temps bi boo ko amee dina tax sa santé jëm kanam, waxuñ la loolu?
Waaw, li ñu ma bindal moom, dañ ne ma temps moom boo ko amee di nga da ngay wér moom, da ngay wér.
Muy ñaata lañ la wax?
Waaw, ndax ñoo ngi ma bindal prothèse bii nii, ndax masse bi prothèse gauche la. Waaw, moom mu ngi jaayee en face Mermoz, en face que Cheikh Béthio Thioune lay jaayee. Léegi waaw, ñu ne moom moo ngi dal budget baa ngi nii di jar 1 050 000. Waaw, 1 050 000 lay jar. Léegi nga war a fay hôpital 563 000 francs hôpital. Waaw, nga war leen ko fay. Waaw, léegi mu war a ñëw sa yi nga war a garab yi nga war a jënd hôpital, ngay jënd ordonnance pour opérer, mu ñëw 81 464 francs. Boo defee opération ba pare, di nga jëndaat ay ordonnance. Waaw, boo nekkee fa di nga dem hôpital, booy génnaat tam dina la bindal ay ordonnance ak yeneen bagage yoo xamante ni daanaka lii moom benn loxo mënu ko.
Lépp boobu ba léegi commencé woo ko, ndaxte mën naa ne sa situation demeewul noonu.
Non, sama situation demeewul noonu, ndax lii depuis février la pare.
Depuis février ba tey yaa ngi ak moom.
Waaw, depuis février ba léegi ba maa ngi pare. Fu ne dama fay dugg, fu nekk dama fay dem. Chaque jour rek am na foo xamante maa ngi fay jéem a dem di tenter pour ñu ma ci jàppale, mais par la suite mun nga leen gis, mun nga leen bañ a gis, wala da ngay ñëw ñu ne bàyyi fi ay photocopie nga dem.
Léegi sa famille amul kenn koo xamante ni rek situation ma demee na yenn yi ba mën laa dimbali?
Non, sama famille moom, wax dëgg Yàlla gisuma ko ci, ndax ñi ma bokkal moom, wax dëgg Yàlla dañuy fortaatu rek. Xëy na bëgg nañu am bëgg nañu, yéene nañu, mais yaakaar seen doole àggul foofu. Loolu tax ma ciy def solution bii ne, mais du loo xamante ni sax da lay gënal, mais da ngay jaaxle, dootoo amati solution. Te mun naa ne lii tey mu tey li may dund nii sama tànk wi nii, man maag Yàlla yonent bi rek ñoo xam. Su ma toogee nii presque toog li yàgg nii, su ma jógee nii tànk jàpp na mu fii lu yàgg nii, du ma mun a taxaw normal, foog ma taxaw lu yàgg pour mën a toogaat. Su ma ci doxee toll ni diggante fii ak fii, damay sentir douleur ba su ma demee tëdd na côté bu nekk laay tëddee ba fajar, ndax métti, damay sentir métti bu métti métti. Léegi dafa gën a léegi day gën a ñëw sax, métti bi day gën a métti. Fan yi dafa gën di métti, day gën a métti, mais doo xam lan ngay mën a pour wut ay calmant pour di ko naan, ay garab ngay mën a wut di ko calmant naan. Te ñoom hôpital joxaguñu la kii pour ngay naan yenn garab yi, ndax xamaguñu effet bi. Moo tax damay buy métti nii ma soox toog ba mu xaw a seet nag, ma jógaat defaat li may def nii, activité yi. Fan yi sax dama ne woon damay arrêté liggéey bi complètement, jéem a xool nan laay solution ba xam nan laa ci mën a am ndimbal ba def opération bii nii.
Masta masta. Léegi lan ngay wax bonne volonté yi, ñan lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seet?
Waaw, may ñaan ñi may seetaan rek, képp koo xam bonne volonté tey am na loo xam ne suñu borom wërsëgale na la ko, ma lay sàkku ndimbal rek nga jàppale ma ci dossier bii nii, ndax dossier bi tam kaala boo xamante tam tey si laa yaakaar tamit, ndax nit tamit amul lu dul tànkam. Métier bi tànk moo koy liggéey daanaka loxo, te daanaka am na fooy toll foo xamante dootoo amati doole boobu pour liggéey ko.
May sàkku bonne volonté yi nekk si dëkk bi ñëpp, bàyyi ñu kenn, bu ñu limee rek juum. Képp koo xamante nii ne rek am nga yéene jàppale ñu si dossier bi rek, ñoo ngi lay woo ci nga jàppale ñu si dossier bi ngir Yàlla ñu def opération bi. Ndax tey opération bi moom mooy suñu avenir. Man mun naa ne mooy sama avenir, ndax si laa yaakaar tamit ëllëg yor ci samay famille. Ndax yaakaar naa bu paasee at yi nii rek, médecin bi dafa ne bu paasee at yi nii rek, pour ñu defaraat tànk bi day doon problème, c'est problème, ndax déjà kii bu masse bi dafa yàq complètement.
Waaw, li lañ leen indiloon ci seen émission SOS cas social. Nee naa leen, yéen ñi nga xamante ni yéen ak ñuy seetaan, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci kër yi, ci lalu hôpitaux yi, te seen loxo jotut seen ginnaaw, da ngeen ñuy woo, ñu def déplacement, def dérangement, te du ngeen ci fay dara, jël la xool nan lañ leen mën a dimbalee ba nga jotaat sa wér-gu-yaram. Tey nag cas bi ñu amoon muy Vieux, nekk tailleur, nekk fii ci marché Moussante, ñoo ko gisandoo, expliqué na problème. Xëy na nag jamono ji ñu toll ni li muy yëg ci yaramam métti na trop trop, moom rek moo ko xam. Duñ def rek lu dul woo bonne volonté yi, ñi nga xamante ni ay homme social lañ, ñi nga xamante ni ñi ngi def te Yàlla tax, ñu ñëw dimbale ko rek te Yàlla tax. Ordonnance yaa ngi nii, bari na. Xëy na nag loxoom jotul ginnaawam ba nga xamante ni dina ko mën a jëndal boppam, ndax lii neexul. Ku sañoon di nga mënal sa bopp, boo jagadee di nga mën a fajal sa bopp te doo ci woo kenn. Liñ naan rek joxe métti na trop, waaye tamit tàllal moo ko gën a métti. Ba tax na nag ñi ngi leen ciy woo yéen ñëpp, képp koo xamante ni rek yaa ngi def te Yàlla tax, ñi ngi la ciy woo. Nee naa leen rek encore une fois, lii moo nekkoon seen émission SOS cas social. Képp koo xamante ni rek sa yaram yaga jagadina, sa yaram neexul, da ngay daal di woote rek ci numéro yooyu ci suuf. Bu ko defee ñu def déplacement, def dérangement, ñëw jël la te doo ci fay dara. Duñ def rek lu dul di leen jox dig daje ak beneen cas ci seen biir émission SOS cas social.